Ñu ñuy tëggal tey fi ba àddina tukki ñu ne ñuy bëri parce que xew la. Moo tax looy ñaan Yàlla rek, ñaanal Yàlla xew.
Dëgg la.
Bëri bu toll noonu Eumeu Sène ak kii.
Ak Bombardier.
Bombardier ñu bëri, mais da nga may déglu yow it wala nga génn. Ñu tëggal ñu avant de nekk ñu bëri ko, loolu xew la. Te moo gën bu ko bëggee day am far force la parce que loo gis xew la rek.
Déggoo li ma la wax, loolu kay xam nga li ñuy naan ku bëgg ko la wéttali ak nu ñu koy waxatee ci olof.
Fan ay
ak fooy tëdd.
Ak waaw.
Ak fooy
te nag Te xam nga ni bu ci tegee suñu loxo làmb ji gën a yokk parce que ñu suñu borom ñu la fi teg.
tëj buntu bi du leen boole.
Mais Pawlish, bu ñu tegee sa combat, bu ñu tegee sa combat.
Waaw.
Yéen a di ko bëre.
Di Yàlla tere parce que doonoo xew, loo koy xew la, noo ñu gën a xew yow. Yow boo génnee ñu génn mën nañu woo. Wala dof bi génn.
Mais lan moo tax?
Wala dof ñun ñoo la gën a xew 1 million fois.
Mais lan moo tax?
Ñoo la gën a xew.
Yow yaa xew, yow def nga.
Waaw, déedéet, dof bi kat moo tax ñu Dof nga yow.
Yow yaa dof ma ne. Su ngeen di bëre fii yéen yow yaa gën a dof. Yéen sax doo fi bëre sax yow. Yow fooy bëree di. Non frère, ba yàq lam ji waay. Kii du ay mbër. Yéen da leen comédien fale. Non, ba bëri fonto waay, yéen bëri yow. Bëgg fee indi ay comédien.
Mais wuli, mais wuli loolu.
Fii moom.
Non, wuli dafa naan.
Buy bëre fii yaay jëkk a bëre.
Ñun ñoo duñu njëkk a bëre parce que doonoo xew wala xamoo loolu yow.
Mais wuli.
Sénégal yëpp dégg naa da ngaa xew.
Waaw, seen dox maa du xew. Waaw, yow sa kap bu ñaaw bi nga mën a jaay ko du xew.
Wuli waat yaa ngi ne manqué ñëpp. Wuli waat jël nga, dakk nga, sofa nga.
Non, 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 wuli kaay, waa kaay, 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 wuli kaay. Wuli. Ay wuli, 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 xaaral wuli. Wuli xaar, wuli kaay, waa kaay, kaay. Non, non, kaay. Wuli kaay, wuli kaay, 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 wuli kaay.
Xew la, munoo fexe ba xewuñu, xew mu Yàlla ko def. Waaye nangu leen da ngeen xewi. Ah, wax ci yow
Promoteur bi après tàggoo.
Nit bu xewee day nangu dama xewi. Waa xewi xewi la rek. Ci ceew laay xew. Xewi moom xewi la rek, nit bu xewee da ngay boo xewee bëgg bëgg xewaat. Doo la xewee ci ñun de, xewi moom boo xewee la xewi nga. Ni aju nu mu tudd mu xewee. C'est normal parce que danoo xew. C'est normal.
Waa léegi kaay leen léegi.
Danoo xew. Nit bu xewee day nangu ni xewi na. Yàlla moo ne fi teg un point un tiré. Uti li Tubaab la la wax.
Eh Pawlish, Pawlish. Pawlish, Pawlish, Pawlish kaay.
Ouzin, kaay toog s'il te plaît.
Eh Ouzin. Ouzin kaay, Ouzin kaay, Ouzin kaay, kaay. Ouzin kaay.
Mais mën nga bëgg sama xarit bi loo tudd?
Ouzin kaay, Ouzin kaay. Ouzin ñëwal.
Ablaye Fatou kontaan.
Ouzin Keita kaay, kaay, bu leen yàq.
Mu ngoog Cheikh, waxtaan bi neexoon na lool.
Neexoon na trop vraiment. Ouzin, demal toog ne.
Xanaa rek promoteur bi ñu jox ko kàddu bu mujj bi. Dina yam papa. Dina yam papa, dina yam. Mu ngoog Cheikh, ñu jox promoteur kàddu bu mujj bi balaa ñoo tëj.
Pape Souley. Pape Souley, kontaan nañu.
Pawlish, s'il te plaît.
Pawlish, s'il te plaît, Pawlish, s'il te plaît, Pawlish, s'il te plaît, Pawlish. Pawlish, s'il te plaît. Pape Souley.
Waaw.
Vraiment, vraiment kontaan nañu bu baax a baax a baax ci disponibilité bi. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di remercier tamit le promoteur Mo Gates Global, parce que biñ leen ko waxee da ngeen ni ñu loolu lu mën a nekk la. Te ginnaaw ay ndaw ngeen te ay ndaw lañu, war nañu mboolee lu ñu yor su ko defee avancé. Kontaan nañ bu baax a baax et puis di la gërëm bu baax a baax tamit, di gërëm tamit mbër yi nga àndal ci disponibilité bi. Kontaan nañu vraiment, bëgg nañu.
Waaw Cheikh, ñun tam ñu ngi lay remercier bu baax, di remercier mbër yi nga xam ñoom la ñu àndal ñu nekk fi tey. Vraiment plateau bu mel nii, nga gis mbëri ni ñu ñëwee professionnel, yàquñu plateau bi, déjà loolu innovation la. Beneen bi ci topp, bu leen fàtte ni combat yi, grand combat bi ama neex la ak Lac Rose, Baye Mandione ak Zarko, loolu tam beneen affiche la. Doomu nangu doomu dangu Jordan. Ah, yooyu affiche yu mag la ci làmb, amateur yëpp a ko namm. Donc ak ambiance bi ñu am fii tey, ça veut dire que incha Allah le 15 dina nekk bis boo xamante ni bis buy marqué histoire u làmb la. Innovation de taille bi ñu ci def nag, lépp loo xamante ni ci kaw la muy vert jaune, dañoo casser prix à 60 %, 1000 francs lañ koy def parce que fête de la jeunesse la.
Ah bon?
Gala de la jeunesse musul am ci làmb. Donc pour jeunes ñëpp mën a ñëw, mu nekk jour boo xamante ni jouru kaf ak ree lay nekk. Ah, mbër yi bëri ci jàmm ak salaam, ñi am ndam ñu félicité leen, ñeneen ñi ñu encouragé leen, continuer affaire bi ci MMA.
Pay-per-view lay nekk wala dana nekk direct ci benn télé?
Dina am lépp, dina am pay-per-view, dina am possibilité wu direct. Ah bon, télé ñi ngi waxtaan Actuellement ñi ngi waxtaan ñëpp, xam nga ndax mën nañ tudd télé fii wala mënuñu ko.
Ah, ça dépend ci aja, bismillah, ñëwal ñëwal.
Ñi ngi liggéey ak 2S bu baax. Donc ñi ngi waxtaan ci lu bëri, mais nag tënkuwuñu, c'est-à-dire que comme gala de la jeunesse la, mën nañ ci am partnership ak ñu bëri. May nuyu Abdoul, di nuyu Matar tamit, ah, nga xamante ni ñi ngi jàpp ci liggéey bi, parce que dafa am leneen lu bees luñ ci yokk. Dafa am half time show. Bu fekkee di ngeen seetaan Super Bowl, mooy benn 15 minutes, 30 minutes.
Benn 15 minutes boo xam ne show lay doon quoi.
C'est la première fois ñu nar ko innové ci làmb, ànd ak ci ay ndaanaan comme Carlou D mi ngi ci, ak ay yeneen invité surprise yu mag, ah, ak feu d'artifice bi nga xamante ni moom mi ngi ciy liggéey fi mu toll nii, pour wax ni bis boobu bis bu màgg la nar a nekk. May remercier Cheikh Mbacké, di remercier suñu tailleur Amérique tamit. Ah, Cheikh nga xamante
suñu tonton, suñu tonton yi.
Di nuyu suñu tonton bi nga xamante ni moom mooy doyen wu Sénégal yëpp yi nekk New York. Ah, déplacé wu ba fii pour soutenir ñu ci bés bi. Ah, di remercier managers yi, parce que c'est la première fois ñu am un groupe boo xamante ni comité bi managers yi ñoo ci nekk. Décision bu ñuy jël, c'est de façon concertée et inclusive avec tous les managers. Ah, vraiment Cheikh, ñu ngi lay remercier yow tamit bu baax a baax.
Jaajëf Pape Sileye, ñoo bokk lépp.
Di remercier vraiment ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy jàppale pour bis bi nekk succès ci làmb.
Jaajëf. Jaajëf.
Jërëjëf.
Kontaan nañu, ñu ngi remercier bu baax a baax mbëri yëpp, di remercier Albouri, ñu ngi remercier bu baax a baax Ketchup, ñu ngi remercier tamit Wuli, di jaajëfal Alaaji Mbay, di jaajëfal Njambaan. Ah, ñu ngi kontaan tamit ci suma ñaari invité yi surprise yi, Pawlish Mbaye ak Ouzin Keita. Fadam 2, jërëjëf, kontaan nañu. Alaaji Mbay Ngoone Fall, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Maa ngi remercier tamit suma xarit bi nga xam ni moom moo ñu sañsel nii ñu def nii, Khady Général, lii xanaa neex na la.
Joli, rafet na, macha
Donc suma benn turandoo la bu nekkee ba Thiès. Mu indi benn marque tuddee ko Thiès Abima. Loolu mooy gëm fi nga dëkk. Noonu la amee atelier Thiès, noonu la amee tamit atelier fële ca Gambie. Donc may joxe numéro téléphone am, 77 la, 774 09 71, 77 774 09 71. Thiès Abima. Mën ngeen dem tamit ci plateforme yi, moo xam Facebook, Instagram. Bu ngeen ko tàppee rek di ngeen mën a am suñu affiche yi fa am ak photo yi fa am, ngeen mën a commandé ñu ñawal leen ci Korité bi nga xam ne ci la ñu dëgmal ak yeneen événement yu ngeen am. Day ñawal góor, di ñawal jigéen, mag ak ndaw. Khady Général li leen indiloon ci affiche su dimanche Grand Plateau. Ñi ngi jaajëfal ñëpp, di balu ak ñëpp, tey bal ak ñëpp. Li ñu bëggoon rek mooy bégee, kaf, foo, ree, décompressé wu. Mais ñëwuñu pour yàq kenn wala pour kenn am loolu naqari. Parce que ci koor la ñu nekk, mais faw tamit ñu décompressé wu, loolu la rek. Donc ñu ngi balwaat ak ñëpp, di bal ak ñëpp, di leen wax toog leen, Grand Plateau mi ngi continuer ak yéen ba 4 heures du matin, incha Allah.
Mu ngoog Cheikh, di la remercier bu baax a baax, remercier promoteur bi ak mbër yi nga xamante ne ñoom la ñu ondaloon depuis tout à l'heure ak sa ñaari invité surprise yi. Di rappeler que bu ñu dellusee ci seconde partie bi, dinañu am gis-gis ànd ci ak Père Mbaye Ngoné mi nga xam ne.